Mi ngi noonu, jërëjëf. Kon ñu daal di dem directement ci Mamadou Sy Tounkara, yëkkati na ay kàddu yoo xam ne daal nee na Ousmane Sonko moo ko wax. Alaaji Modou, ñu mos ci lëf te dellusiwaat.
Yow dafa am foo far, man faruma fenn. Ba may dee du ma jël, du ma bokk ci ay parti man personnellement.
Waaw, mais ñàkk a bokk ci parti te wala far fenn de.
Ñàkk bokk ci parti man ni far mooy bokk fenn, man du ma bokk fenn ci benn parti. Bon, ñaareel bi, yow da ngay wax loo xam ni ki nga faral moom safaan bi lay wax. Misaal ma jox la ñaar. Benn bi, nee nga Sénégal amul problème mu crise politique, sa kilifa waxul lool. Premier ministre ne dafa am crise politique. Bon, beneen, nee nga bu ñu leen mayee tuuti. Premier ministre nee woon na bu ñu falee kenn, bu ko kenn may dara. Mu ne tànkam seen tànk. Mu ne même ñun bu ñu falee, bu ñu kenn may dara. Donc yow li ngay wax moo tax maak yow duñ déggoo.
Waaw, loolu ñi ko falul ñooy waxe noonu. Man dama bokk ci ñi ko fal. Man dama
Léegi waa d'accord, waa d'accord. Yow léegi kon su la neexee yow nga may ko temps, mais ñun duñ ko may temps.
Non, waaye yéen mayu leen.
Parce que ñun moom moo ñu wax bu ñu may temps, bu leen ma may temps. Moom loolu la ñuy wax. 2 mois ñu def ñu soppi réew mi, 2024 ñu soppi réew mi, te bu leen ma may temps, bu leen ma may, soxlawu ma état de grâce, sama tànk seen tànk. Ñun loolu la ñuy jëfee. Donc ñun ndigalam la ñuy jëfee si ni que dañ koy dimbali di ko fàttali la mu waxoon démb ba pare di naan ko buy waaj a jeng, ñu ne ko bul jeng, yoon bi fii la. Ñun noonu lañ koy jàppale. Tey Abdoulaye.
Am na solo, mi ngi noonu Assane Tounkara nag. D'après sax li ñu xamoon, amoon na benn invitation boo xam ne ci 2STV boobu président Diomaye mii moo fa demoon, ba mu ñuy wax ay coalition yu waroon ñëw ci ñoom ngir ñu ànd lëngoo. Defe naa demoon na ba lim coalition Tounkara bi, te Tounkara waa coalition demoon, mu ni moom demut. Kon xëy na ñàkk faram googu xam ma nu mu demee ne, waaye daal nee na moom farut fenn. Baat bii mu ñu wax nag, nee na Ousmane Sonko moo ni réew mi am na crise politique. Waaw, yow loolu dégg nga ko?
Waaw, am na solo son yi bu.
Waaw.
Ousmane Tounkara ñu ngi koy nuyu. Di nuyu wàlla làmmiñu Saalum ndax da koy dalal lu bari.
Ah, dafay dalal.
Waaw, da koy dalal lu bari léeg-léeg mu daal kon ñu noos noos si moom bu baax.
Dafay dalal.
Waaw.
Dalal nga wax.
Waaw, invité.
Ah bon, d'accord.
Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom Ousmane Tounkara. Émission maam li mu wax nii nag si Ousmane Sonko du neex a weddi, ndax dafa waxtaan mu ne ko seen kilifa moo ne dafa am crise politique.
Waaw.
Waaw, moo tax loolu du neex a weddi. Ndax Ousmane dafa wax ni crise autorité. Ousmane crise autorité la wax.
Waxul crise autorité.
Lu mu wax?
Baat bi noonu waxewu ko noonu quoi.
Ousmane Sonko.
Problème mu Problème mu autorité, waaw.
autorité.
Amul problème, waaw, problème mu autorité la am.
Ah, problème autorité.
Waaw, waxul crise quoi, problème.
Crise ñëwagut.
Non.
Ah, problème moo ñëw. Ah, moom mu jël problème def ko crise. Mais problème de moom mooy crise rek.
Waaw.
Waaw, problème ak crise moom soreewuñu. Xaj na moo tax mu jël problème bi rek def ko crise, mais daal wax dëgg Yàlla li mu wax nii lu am solo la, ndax it am na ay principe.
Kan?
Moom Ousmane mii Tunkara mii, maanaam Tunkara, ndax nee na su ma juumut ba fii ba ma mi dee du bokk Pastef te du ànd ak ñoom.
Ah, wax na loolu.
Su ma juumut wax na ko si kii bi.
Ah, kon am na fu mu
Loolu nag ay non, mën naa bañ a bokk fenn. Mais nga am ay
Nit bu ne man du ma bokk fii ba
fii ñii du ma mas a ànd ak ñoom si seen parti, du ma si mas a bokk.
Waaw.
Loolu ay principe la.
Waaw, mais ku ni dafa équilibre ci jàngate warut a wax loolu.
Ah kay, ñii du ma mas a ànd ak ñoom kay, bu la neexee nga wax ko.
Waaw, kuy jàngat laa wax.
Na ma ne kuy jàngat bu la neexee mun la ñii du ma mas a ànd ak ñoom si seenu doxalin. Du ma mas a daa du ma mas a bokk seen parti.
Waaw, d'accord naa li nga wax, maa ngi yow ànd ñu wax, mais dama ne moom ci li muy joué la wax, li mu bëgg a joué.
Waaw.
Kàddu googu même bu ko kii da ko war a fas ci xolam.
Du ma mas a bokk seen parti, warut a bokk seen parti. Warut a bokk Mais loolu la wax nag.
Waaw, d'accord naa li nga wax.
Da moom du bokk seen parti.
Non, d'accord naa li nga wax, ñoo ànd li ñuy wax, mais dama ne bu dee moom li mu wax ne moom la farut fenn dafay équilibré. Laa ne warut waru koo génne ci làmmiñam ci kaw, na ko fas ci xolam, mais nii mu doxalee su fekkee wax na loolu kon far na.
Non, du ma bokk si bii parti. Donc bu ko waxut xam nañ ko, xam nañ ne waru saa bokk. Waaw, kon nag li mu wax noonu ay principe la. Na si dëgër rek bañ a bokk si parti bi, incha Allah, ak lu mën a xew. Na dëggal boppam rek, suul ay tànkam, am na solo.
Suul tànkam jëm fan? Jëm fan?
Toog.
Toog.
Waaw.
Maanaam suul tànkam toog jëm fan?
Toog rek. Joxe hélas.
Toog fan man noo toog kat la.
Toog foofu muy def émission, muy defee émission si émission yi télé yi, waaw.
D'accord. Njogu.
Waaw.
Tunkara de maanaam kim dalaloon. Nee na ko yow dafa am foo far. Te man faruma fenn, te yow sa leader, xam naa loolu ma bëgg nañ ko léegi, sa leader.
Wax na nag Ousmane, waxal na Ousmane Sonko loo xam ne man nag li may déglu, li ma raw ci ay affaire Ousmane Sonko bariwul. Waaye lii Tunkara wax ma waxuma amut, waaye dégguma fu ko Ousmane Sonko waxee muy réew mi dafa am crise politique.
Non, ay waxam la.
Waaw.
Ki mu dalaloon nag ndaw la loo xamante ni bi tontu na ko tontu bu am doole. Parce que bi muy wax ne ko farut fenn, bokkut ci benn parti politique, daf ne ko bañ a bokk ci benn parti politique it terewut a far. Nit ñi mën nañoo bañ a bokk ci parti politique far. Ñoo ngi nii tey kenn bokk ci parti politique. Kenn du génne fenn sunu carte. Waaye dëkk bi xam nañ ni far nañ.
Kan ñun?
Waaw.
Yow foo far?
Te loolu mooy dëgg.
Yow foo far? Del wax dëkk bi xam na ni far naa.
Xaaral, xaaral, il faut ma jox ko dara. Li moom wax dëgg Yàlla lii mosuma koo gis. Joxal ma ko.
Déet, bii nga koy jox, doo indi beneen bi.
Joxal ma ko ba mu waxaat dara. Lii dama ko mos a gis nit moom nii rek.
Te loolu mooy dëgg.
Non, far nañ la waxul far naa de, far nañ la wax.
Waaye yow.
Yaa ngi dégg.
Alaaji, da góorgóorlu sa poos.
Yaa dama ko jël, waaw.
Sa poos. Alaaji bégg ne na de ba danga ko fas yéene delloo.
Non, danaa ko, non, du ma ko delloo. Kay xas na ko dugg.
Waaw.
Du génn.
Waaw, dañ ciy naan café.
Waaw.
Dégg nga.
Ci kay bokkoo ci.
Barke Alxuraan dana ko bokkaat ak yow. Baax na.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Li bon nag mooy ñëpp xam ni yow far nga. Mais nga bëgg a wax ne dama neutre, faruma. Te nit ñi xam ni far nga. Maanaam Tunkara loolu la def, maanaam booy xam na ni Tunkara dafa far. Comprendre nga, àndu tëkk nguur gi. Moo tax sax muy waxal nguur gi lu mu waxut. Bay yokk seeni wax ak di wàññi seeni wax.
Waaw, loolu moom far la.
Loolu mooy wane ni li nga dégg, li nga wax ni déggoo ko. Mu wax ni loolu lañ wax. Loolu mooy yàq waxu ñii li ñu wax. Ousmane Sonko waxul ni crise politique daf fay am. Dane benn crise politique amu fi.
Waaw, loolu la yàgg wax.
Benn problème politique amu fi, te wax na ko, répété ko.
Même ci dialogue bi mu amee.
Waaw.
Wax na ni woote nañ ko waaye amul.
Problème économie lay am, amuñu problème mu politique amu fi. Barki démb rek bi muy wax dane benn problème politique amu fi.
Déedéet.
Donc nag léegi Tunkara bëgg koo wax loo lu mu waxut, ne da ciy convaincre ndaw li ne ko sa leader lii la wax. Ñaareel bi mu ne ko sa leader dane woon 2 mois ñu defar réew mi. Waaw, loolu kañ leader wax na dëgg, li Sonko waxoon kañ dëgg la. 2 mois ñu defar réew mi.
Est-ce que mat na deux mois?
Bi mu koy wax dafa am ci ay kii yu mu teg woon, defe woon nañ ni am na foo xam ne Macky Sall lu mu yàq-yàq ñemewu ko. Maanaam biñ ñëwee dañu gis lu pire que li nga xamante ni bi moom la ñu foogoon ni réew mi foofu la nekk. Maanaam man su ma jàppee ni problème bi de lii la, fii la yem sooy bu ma ne lii de mën naa koo régler parce que li ma xayma, données yi ma am yëpp lii la ma jox ne ma fii la problème bi yem. Ndekete am na luñ ma nëbb ci jàngoro ji. Ma ñëw ma gisaat yeneen problème. Laa li ma njëkkoon a wax compte tout parce que bi may wax lii mooy li ma xamoon. Ndekete am na luñ ma nëbb, te liñ ma nëbb munu ma cee am accès feek jotuma lenge yi. Loolu munu ko woon a xam. Donte Sonko waxoon na leen ne leen da ngeen di falsifier ay chiffres ci Assemblée nationale, li ngeen di wax du dëgg, demee wu ni. Waaye boobu la muy wax it fi mu yemoon mi ngi yemoon fii. Léegi ba mu ñëwee ba jot lenge yi, ba nga xamante ni moom président Diomaye jot nañ lenge yi, ñu gis ni kat lii ñu fi fekk catastrophe la. Tunkara na xam ni looloo tax lañ waxoon jo délai bañ joxoon booba la tuxu. Maanaam bi ñu defee communication wax fi yëf yi nekk, FMI ñëw dëggal ko, Banque mondiale wéral ko, ñu wax sax di gën naa pire sax. Après ñoom Sonko bañ defee conférence de presse lañ waxoon ni fa la yëf yi yem, ndekete sax romb na ko. Laa loolu nag Tunkara, yow mi ki nga xam ne kii moom ngay jàppale, mu yóbbu woon la def la conseil, kooku moom moo fi def cuut wii. Li waral 2 mois après mënuñu koo régler. Léegi nag képp koo xam ne voté loon nga Ousmane Sonko, maanaam ñi voté loon président Diomaye Faye, Ba mu nekk président, ñooñu amuñu problème parce que xam nañ liñ leen digoon. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a defoon cuut wi, ñoom ñi nga xam ne ñi mu àndaloon ñoom ñoo defoon, ñoom ñoo def mbir mi, ñoom ñoo fi nekk nag bëgg a sukkandiku nag naan lii la ñu waxoon. Sonko mosu leen a wax dara yéen, parce que yéen mosu leen a ànd ak moom. Li mu leen waxoon yëpp déggu leen ko. Bu leen dem ba tey naan moo ñu waxoon. Seen yoon newu ci.
Waaw.
Ñun la waxoon. Ñun ñi mu waxoon nag bañ taxoon ñu jóg dem joxe ji président Diomaye Faye ñu fal ko. Ñun amuñu problème ci yëf yi parce que xam nañu lu ñuy jubbanti la. Yéen ñi nga xam ne kenn mosu leen a wax dara te mosu leen a déglu dara, kenn waxu leen dara, bu leen jël lii di ko def problème. Du ñun la ko waxoon. Ñun comprendre nañ li tax. Yéen ñi nga xamante ne bi kenn waxu leen dara, Yéen lu ci seen yoon?
Joxaat ko dara. Joxaat ko dara, joxaat Joxaat ko dara.
Ah?
Kontaan nañ de si sa jëmm ji. Waaw, raa yaa ngi jub de.
Waaye yaa ngi jub, waaye booy boo xam ne li muy jub jub lii doo ko laalaat. Bu dee da ngaa def da nga koy joxe ci caaxaan.
Alxuraan dina la encaissé waat ba nga pare bureau lay dugg di la élage.
Amul hélas de. Raay yi de ginnaaw bi jub. Mu naan raay yaa ngi yor ay téeméeram di ma jox. Baax doo ko jotaat de.
Non, magam jëm a fa def fi mu toll nii bu lay joxaat magam jëm la lay jox.
Ma ne
Bu mag lay am na billet bu mag.
Am na billet bu mag, waaw. Ah, man koy lii mooy du dem.
Da ko changé.
Changé na poos ba dem. Bëggatul bu jegee ko.
Macha Allah. Mais Alaaji, est-ce que xam nga ni maanaam ñaari weer ñu changé réew mi? Da nga li nga ci leeral nii, am na koo xam ni moom beneen gis-gis la am ci changé réew mi. Mooy gars yi ni ñu ñëwee soppi xar kanam réew mi, ubbi xel yi, jàpp sàcc si, delloo si ay milliards.
Waaw.
Parce que CDC Fadilou Keita waxuñu ñaata milliards la ñu récolté.
Waaw.
Conseil économique et social, non, du conseil kay, CDC la, am na beneen bànqaas Modou, xam naa dama ko fàttali.
Maanaam le fait que réew mi amatuñu xalaatu sàcc rek.
Exactement, mooy soppi nañu
Loolu rek réew mi soppeeku na.
Waaw.
Kenn amatul xalaatu sàcc. Ñu ne Sénégal génn na ci réew yi doon ger ak soppi xaalis ak saltel xaalis, Sénégal génne.
Loolu rek réew mi soppeeku na.
Loolu kay soppi réew la.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mi ngay soppeeku na. Tunkara kay xam naa ne Tunkara kay mënoon naa continuer ci la mu nekkoon rek, muy alxuraan ñaata aaya la ak ñaata saar la.
Réew mi soppeeku na.
Dëgg Yàlla loolu
Xam nga moo tax gis nga booy yi muy invité, booy patriote yi, ñu mën a tontu lañ.
Laa mu ñu Saalum lay invité. Laa mu ñu Saalum.
Ah.
Moom lay invité laa.
Moom lay invité. Moom lay invité woon.
Waaw, yaakaar naa moom la de, ndax gisoon naa affiche bi.
Moom la woon.
Waaw.
Ok, gis nga ko, tontu na ko tontu yi la. Macha Allah.
Tabarkàlla.